Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw ba mu nekkee jëwriñu kii di président Macky Sall ci ay ministères yu bëri ba kookee di nekk président ci bopp réew mi, ginnaaw ba kookee di président Macky Sall ñàkkee réew mi, kii di Ismaïla Madior Fall daa waroon dellu daal di jàngale ji ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ndax kookee professeur université la de fonction. Waaye nag kookee di Ismaïla Madior Fall dafa daal di bind recteur bu nekk biir université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar ngir daal di sàkku ci kookee mu daal di koy affecté, daal di koy yóbbu IFAN, mu daal di fay wéyandil lu des ci fonction ma avant muy dem retraite. Waaye kookee di Ismaïla Madior Fall, ginnaaw ba mu amalee sàkkuteef boobee jëmale ko ci recteur bi, ay syndicaliste yu nekk ci biir université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar dañoo jóg daal di opposé wu, daal di bañal loolee kookee di Ismaïla Madior Fall, ndax ñoom ne kii di Ismaïla Madior Fall lu mu bàyyeekoo ci nguur gi defu ko benn professeur bi nga xam ne moom moo sut yeneen professeur yu mu bàyyi woon ci biir université bi avant muy dem di fekk ji kookee di président Macky Sall. Kii di Ismaïla Madior Fall nee nag professeur yooyee wala syndicaliste yooyee jukk ne dañ koy bañal lim amal ab demande ngir ñu daal di koy transférer fi ñu dippee IFAN, ne ñooñee mënuñoo sukkandiku fenn ci ab base professionnelle la ba daal di koy tee mu daal di amal li ni mel. Kii di Ismaïla Madior Fall ne sëgëm professeur de classe exceptionnelle la biir université bu Cheikh Anta Diop bu Dakar, ne même bu fekkee ne recteur bi daa daal di bañ daal di koy affecté mu daal di dem IFAN, ne lu des ngir mu dem ci retraite dootu ci nekkati ab professeur en plein temps, ndax ne classe boobee mu doon te muy professeur de classe exceptionnelle may na ko muy amal liñ dippee demi journée, leneen lu des ci temps mu daal di koy jël. Mbir moomee nag, képp ku ci amal ab njàngat di nga gis que ne xam-xam baax na lool, am na solo lool, waaye képp ku am xam-xam ba noppi boolewu ci ab ak honnêteté ak dignité, kookee day mujjee nekk ngandam poson pour askanam. Lu sabab lu tax ñu wax li ni mel moom mooy que ne kii di Ismaïla Madior Fall, ñëpp xam nañ ci réewu Sénégal que ne boroom xam-xam la bu kenn du natable, waaye lu mu nekk ku mal honnête loolee moom moo sabab mu ànd ak kii di président Macky Sall ba nit ñi daal di koy mujjee tuddee tailleur de la constitution ci réew mi di Sénégal, ndax bépp loi bu bon bu kii di président Macky Sall bëggoon a amal ci réew mi di Sénégal, kookee di Ismaïla Madior Fall moom moo ko doon xalaatal. Kon kii di Ismaïla Madior Fall, bu fekkoon ne dafa ànd ak kookee di président Macky Sall di def li nga xam ne Sénégal yépp dañ ko nawoon, kon bu bàyyeewu ko woon ci régime boobee da doon nekkaat ku fier ki nga xam ne da doon delluwaat biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daal di fay amal foofee ay activité ma, dellu di joxaat ay cours ay étudiants yi nga xam ne dañ koy naw lool. Waaye kookee di Ismaïla Madior Fall, tooxi duuna yi mu fa doon amal ginnaaw ba mu doon ànd ak kookee di président Macky Sall moom moo sabab moom ak ñu bëri ñu nekkoon ci gouvernement boobee instant bi dañoo xat lool ci réew mi di Sénégal, ndax néew na lool ci ay endroit yu ñu mën a dem te duñ leen xoolee ay bëtu traître, ay bëtu jaam yu ñu doon. Ginnaaw li ni mel, kii di président Bassirou Diomaye Faye, ginnaaw ba mu sàkkoo ci corps de contrôle yu nekk ci réew mi di Sénégal ngir ñu amal ay enquête daal di koy jëmale ci ñi nga xam ne dañoo am ay kër te jaar luñ ko yoon te ñu nekk ca Mbourkat, ginnaaw ba rapport enquête yooyee génnee, bëri na lool ay autorité yi nga xam ne dañ leen fay indexé woon ci njuuj njaaj yooyee amoon fi ñu dëppee Mbourkat. Si li ni mel nag, ñaari autorité daal dinañuy génn di yëkkati seeni baat di ragal seen bopp, ndax ñooñee ne ñoom laalewuñ benn yoon ci ay njuuj njaaj yi nga xam ne dafa am ca Mbourkat, donte am nañ fa ay kër. Si autorité yooyee, ku si jiitu du kenn ku dul ki ñu dippee Pape Diop, di ancien maire bu Dakar, waaye tamit nekk njiitalu parti bi ñu dippee Bokk Gis Gis. Kookee ne kii di président Macky Sall ba muy nekk ci bopp réew mi en 2021 da ko àbboon na ab terrain bi nga xam ne dafa toll ci 13 hectares, waaye ne ba ko kookee di président Macky Sall di àbb, da ko àbb woon ci turu sénégalais yépp, ndax ne.
Gouvernement bu Sénégal ñoom ñoo soxla woon na terrain boobee tolloon ci 13 hectares ngir daal di fay amal seen projet. Ne li ni mel nag moom moo sababoon nguuru kii di président Macky Sall daal di koy jébbal ab terrain bu daal di toll ci 10 hectares fi ñu dippee Mbour 4. Ne ñooñee sax ñoo ko dese lu tollook 3 hectares yi nga xam ne dañ ko war a daal di delloo. Ne mbir moomee noonu la demee, donte am na ab terrain bu toll ci 10 hectares biir Mbour 4, waaye ne amulul benn njuuj njaaj. État moom moo ko abboon ab terrain, état moom moo ko delloowaat ab terrain. Ginnaaw li ni mel, ñaareelu autorité bu génn daal di rakk boppam bam set du kenn ku dul kii di Babacar Diop ca biir Thiès. Kookee ne kullu sénégalais daal dinay xam que ne bu ñuy amal ay lotissement ci biir commune, ne dañuy amal liñ dippee ay quota jëmale ko ci mairie bi, maanaam ay kër yi nga xam ne dañ koy yëkkati daal di koy jébbal mairie bi. Ne ba ñuy amal lotissement yooyee nag ci fi ñu dippee Mbour 4, dañoo jëloon lu tollook 120 terrain daal di koy jébbal waa mairie bi. Ne 120 terrain yooyee nag ñu jébbaloon waa mairie bi, moom miñ dippee Matar Diop di maire ba ca Thiès amu ci benn kër, ndax ne 120 kër yëpp da koo jël daal di koy jébbal ñi nga xam ne dañoo bokk ci conseil municipal bi, waaye tamit daal di koy jébbal ay kilifa diine yu nekk ci biir Thiès. Ne yore na liste turu ñooñee, waaye ne du ko daal di wone pour respect ci kilifa diine yooye nga xam ne jël na ay kër daal di leen ko jébbal. Ginnaaw li ni mel, journal bi ñu dippee Les Échos daal dinay fësal xibaar yu yees daal di koy jëmale ci ancien premier ministre bi ñu dippee Amadou Ba. Si li ni mel, journal bi ñu dippee Les Échos ne kookee di Amadou Ba, ginnaaw ba mu fi jëlee défaite ci élection présidentielle 2024 yi ñu génn, dafa daal di génn réewu Sénégal ne day dem amali umra. Ginnaaw loolee la si ñu ëpp ci Sénégalais yi gëj a am ay xibaar yu yees yu bàyyeekoo ci kii di Amadou Ba. Waaye démb kookee di Amadou Ba daal dinay xibaar procès yi que ne si lu yàggul dala dina daal di dellusiwaat ci réewu Sénégal, daal di jiital opposition bi ngir ñu jàmmaarloog régime bu fi nekk, ndax moom mooy chef de l'opposition ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw loolee, journal bi ñu dippee Les Échos daal di wéyal ne ndax kookee di Amadou Ba bu dellusee ci réew mi di Sénégal day continuer daal di bokk ci parti bi di APR, wala day daal di wéyal daal di ber daaram, créer propre parti politique am. Ne lu sabab lu tax mu daal di samp boobee laaj moom mooy que ne ki ñu dippee Madiambal Diagne ci émission bu ñu doon amal ci Sénégal 7, kookee daal dinay xamal Sénégal yi que ne kii di Amadou Ba ak kii di Macky Sall ci waxtu bi ñuy wax nii nekkatuñ en bon terme, maanaam déggootuñu. Lii lañ leen andi loon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.